Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Ginnaaw bi nga xamante ni nag gis nañ palaasu tailleur boobu di saxaar saxaar su metti soosu ba marché bi yëpp fàq daal di jubali ci palaasu tailleur boobu, ndekete dafa am benn branchement bu baaxul ba mu explosé woon jàpp fer bi. Saxaar si nag bari lool, waaye nag li fa yàqu taxut mu doon lu doy waar, ndax quelques bagages rek a fa jàpp, waaye nag du atelier bi lépp. Ci noonu nag tailleur yëpp daal di génn jàppale ko, defaral ko ba lépp yemb, waaye nag am na quelques tissus yoo xamante ni moom lakk na ba jeex tàkk, waaye nag bariwul. Ci noonu nag Modou nag xam nga rek moom lu ñëw rek da koy mën, mu daal di ciy def lépp lu ko war, daal di tourné waat dem place am, continuer ay activité am. Ci noonu nag bi nga xamante ni ñu ngi continuer liggéey bi, ci la jékki-jékki rek Modou téléphone am sonné, fekk ni yaayam moo koy woo, ni ko nag Modou, xaalis bi nga xamante ni moom la ñuy soxla pour korité bi laa bëggoon nga daal di ma koy yónnee, te bii paa nag yónnee lu ama am solo, ndax sa soxna mu ngi fii, te nag sax korité bi moo koy fas yéene dalal, ndax buñ nee suba la korité ci lay sëy si ci guddi gi, kon nag yónnee lu ama am solo, ndax korité bi moom dafa war a neex lool. Ci noonu nag Modou ni ko ah waa loolu amul benn problème, maa ngi réglé benn xaalis ni clients yi ñu ngi jël ci seeni ñaw, waaye fii ak ci kanam rek gën a am benn transfert bu ma lay defal. Yaayam na ko nag bu mu yàgg, ndax mu ngi bëgg a guddi, waaye nag soxla nañ ko nii léegi léegi, ndax bu fekkee ni guddi na léegi suba ci fajar rek lépp war naa yemb. Mama yaay nag Modou coroom yi nga xamante ni basé wu woon nañ ci moom, ndax Modou mama yooyu nag nga xamante ni mu ngi continuer téléphone am mu ngi toj, ndax coroom yi nga xamante ni dañoo basé woon ci moom ñu ngi koy woo ay appel yu bare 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 bari pour mën a jël ci seen ñaw, waaye nag taxul Modou jël kenn, ñépp la Modou daal di aju, ndax mama yooyu talu leen, te li nga xamante ni moom lañ bëgg Modou parewul sax pour def ko. Kon nag mel na ni Modou nag mu ngi bëgg a yeewu, ndax laataa mi yeewu Modou xawoon nañ koo rey, événement sax da daan liggéey ba événement bi jeex tàkk tàkk, waaye nag dara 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 du des ci poosam, ndax lépp da koy jox xale yu jigéen yi. Ci noonu nag Modou nag xelam mu ngi dellusi léegi nag bu baax a baax a baax, waaye nag Modou kenn rek moo ko jaaxal muy Awa, ndax Modou moom Awa la xamul nu mu koy def benn yoon, ndax Modou moom Awa dafa mel ni daa jël buum rek takk ko ci bakken bi, fu mu ko jëmale rek Modou daal di fay jaar. Moo tax nag Modou, ndax Modou lépp li muy sérieux sérieux ci waxtu yu mujj yi yëpp, Awa rek la Modou mënta dékku. Ci noonu nag Modou mu ngi ànd ak tiitaange bu rëy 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 nag, ndax li waral tiitaange gi Modou ñawem yi mu yor xam na ni ñaw yi du pare, waaye nag war naa dem korite ji ndax dafa am seet. Loolu nag doon loo xamante ni gën naa ub boppam, te client yi nag duñ ko ci bàyyi, ndax dañoo soxla seeni ñaw, te nag Modou foog mu ñaw ñaw yi ndax dañ koy korite. Ci noonu nag Modou nag affaire bi nag commencé ub boppam, te xamul nag ban pexe la war a mën a teg ba mën a dem korite ji, ndax instant yi moom affaire yi mën nañ bay wey na mbuus, ndax waxtu yu néew yi rek des ñaw yi mënu cee pare. Ci noonu nag Modou nag xamul lenn lu muy wax client yi. Léegi nag client bu ci ñëw boo ñëwee ni ko damay jëndi dàll wala dara rek, Modou naan la waaw demal ñëwaat, te leer na ko ne nag moment yii nag benn ñëw mënatu fee pare. Muy mbir mu doy waar doy waar doy waar. Ci jamono jooju nag Modou ba tey téléphone am bi ñu ngi koy woo rek, waaye nag Modou nanguwul jël benn appel, ndax xam na ni benn appel arrangé tu ko pour mu jël ko. Ci noonu nag client yi ñu baree ngi toog nag di xaar, ndax Gisaguñ benn yoon Modou teg seen ñaw, waaye nag Modou mu ngi dalal seen xel. Ku wax rek danaan la lii lay eggali rek tegal la. Mu doon loo xamante nii nag yéeme na lool, ndax Modou instant yi moom xelam rek lay jéem a utiliser, waaye xam na ni ñooñu toog ci kanamam kenn ñawam du pare. Ci noonu nag am benn client boo xamante ni dafa waroon dem seen dëkk daal di korité ji, daal di ñëw nag ni ko Modou, oto bi nga xamante ni moo may yóbbu soriwul dara fii mu taxaw, man rek lañuy xaar, man maa ci des, ana ñëw bi? Modou ni ko non, ñëw bi tuuti rek moo ci des. Mu ni ko ma xool ko. Mu ni ko non, tuuti ci des, léegi ñu ngi koy eggali. Soxna si ni ko man ñi may àndal ñu ngi taxaw di ma xaar, instant yi aw ma benn temps bu ma fi yàq, fii nii ma taxawee nii rek maa ngi jël temps, sama ñaw bi bu dee pare na jox ma ko ma daal di dem. Modou nekk fa di ko làqi daar daar. Soxna si nag indi fa biir bu rëy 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 rëy, presque sax xeex na fa ak Modou ndax saax-saaxente nañ fa, mu doon lu garaaw a garaaw a garaaw. Soxna si nag jooy fa jooy yu méttee méttee métti, bi nga xamante ni nag xam na ni ñawam moom mënatul pare benn yoon. Ci la wax Modou jox ma sama tisi te nga delloo ma sama xaalis. Modou nag moment yooyu loolu sax da koy teggil charge. Ci la Modou jël tiseem delloo ko ko, jël xaalis bi mu ko avancé woon daal di ko koy delloo. Muy mbir mu doy waar a doy waar a doy waar. Ci noonu nag ba nga xamante ni Modou ngi toog di continuer di ñaw ay ñawam, ci la jékki-jékki rek benn corom bi nga xamante ni mu ngi ko doon woo ni saraax ci biir place bi. Ñëw rek ni ko Modou, yow lan laa lay woowee nga bañ maa jël? Modou ni ko damaa jàpp, gis nga client yi yëpp toog, aw ma temps wu jël benn appel. Modou léegi rek coro bi ni koy kon yow sama appel sax mënoo koo jël. Mu ni ko xanaa déggoo li ma la wax, instant yi dafa saturé, nit ñi ma zëm te seen ñaw yi benn parewu ci. Ci noonu nag soxna si daal di mer nag, commencé nag di kaas. Léegi nag Modou moom toog rek aju, ndax instant yi moom talut kenn, client yi moom liñ ko teg rek doy na ko sëkk. Ci noonu niñ toogee noonu di continuer rek, beneen coroom bi ñëwaat moom it, mu doon lu doy waar a doy waar a doy waar. Ñaari coroom yi tasante nañ ci biir place bi nag, muy lu garaaw. Léegi nag kooku moom it ci la ñëw rek ak ay kaasam, waaye nag ci saa si ñoom comprendre guñ, xamuñu lan moo xew. Ku ci nekk da nga jàppee sa moroom client buy kaas rek. Modou nag bopp bi commencé ndara sax ay rasta, mu doon lu méttee méttee métti ci moom, ndax nag xam na ni fii bu amul sens dëgg problème bu rëy a rëy rëy mën na ko fee fekk. Léegi nag soxna si ni muy wax ba jege Modou dem ba xaw a toog ci wetam noonu, xam nga rek daa am soxna yoo xam dañoo doy waar, dem toog ci table machine bi nga xamante ni moom lu Modou di ñaayee rek. Xale bu jigéen bi jékki-jékki ni ko hee, jugal foofu nga toog. Rek soxna si ni ko yow lan mooy sa yoon ci fii ma toog? Mu ni ko da ngay jug foofu. Ni Modou hee, waxal kooku mu jug. Rek ci la problème dara Modou fexe saale daal di fexe ba soxna si jug dem toog na le, waaye kee dafa yaakaar ni client bu mer la rek. Ah Modou nag tey Modou jommi na, Modou nag jaaxle na lool. Ci noonu nag ni Modou nekkee ak njaaxlem nag, ndax problème boobu mu ngi koy bëgg a ëppi loxo rek, ci la Awa daal di egsi. Cey Modou, Modou tey sa problème dar naa yokku de. Ci noonu nag bi nga xamante ni Awa egsi na, Awa moom nga xam ne moom daa doy waar lool. Ba mu ñëwee ak client yi ni mu leen di fekkee noonu yëpp, taxut mu am benn complexe, daa ñëw rek dem ba ci Modou teg ko loxo rek commencé kii rek, xale yu jigéen ñi commencé kaas. Coow lu ne kur, ku ci nekk di kaas ngir sa boor. Awa jékki-jékki rek tourné ni leen yàlla la, lan mooy seen problème? Rek ku ci nekk commencé wax rek, coow lu ni kur. Awa nag ni leen yéen duma seen moroom, bu fekkee ne dafa am leen lu ngeen di wax ngeen génn ci biti waxee ko fa, kii sama yëf la, li may def ak moom yoonu kenn nekku ci. Rek xale bu jigéen bi jóg, yow sa yëfi lan? Commencé rek comme noonu naan ko yéen nii rek ngeen di def, bu événement jotee rek ngeen di wër téyeer yi, bëgg góor bee bëgg a dee. Awa ne ko yow kan ngay wax bëgg góor? Ci ni ñuy waxee lool rek Awa xëcc xale bu jigéen bi rek daal di koy mbéj rek, coow li ni kur rek ñu commencé xeex.
Moodu nag ba loolu amee rek, Moodu dafa yolleeku rek daal di daw génn palaas bi, bàyyi leen fa. Coow li nag ni kur, ñoom ñett ñuy xeex ci seeni biir. Ci ni ñuy xeex noonu ba ci yàgg rek, xale bu jigéen bi daal di bumax Awa, mu daal di dal ci taabul bi, daal di ñëwaat. Waaye nag li ci gën a garaaw mooy ba Awa dalee ci taabul bi rek, dafa jël ciseau bi rek xàcc rek daw ut xale bu jigéen bi. Benn xale bu jigéen bi moom, ba mu séenee Awa di ñëw ak ciseau bi rek, dafa daw rek. Awa fekk xale bu jigéen bi yeneen bi fi mu taxaw rek, mu daal di koy jëm ciseau bi ci mbagg. Muy lu doy waar, doy waar, doy waar, doy waar. Ci noonu nag ba loolu amee, gars yi ci lañu woo police nag, ndax coow li rëy na te police bi soriwul marché bi. Ci lañ daal di ñëw, daal di jàpp Awa, daal di koy yóbbu. Mu nekk nag mbir mu yéeme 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 yéeme. Lii nag moo nekkoon kooru Moodu. Moodu ay mbiram gis nga ni mu mujjee. Moo tax nag jub rek moo am solo. Nit bu fekkee danga jóge sa dëkk ñëw di liggéey si, talal sa liggéey rek moo gën ngay topp yenn yu doy waar yi. Te nag am na yoo xam ne amul mujj. Nit defal li la war rek, mais nag boo bëggee topp xale yu jigéen yi, sa life du ma sa jag. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen série, incha Allah.
Bul fàtte abonné, like, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.